Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Góorgóorlu bu baax te xam ni Mansour junj na ko ci ay kàddoom, li Yàlla moom mooy li am solo. Su ko defee day baax lool nit ki xam ne sun borom la war a jëflanteel. Loolu dana ko noppal, dana ko dimbale, te dana tax mu am ndam. Ndax it ala kulli xaal Yàlla moo am pay. Foo yaakaar ak pay fu dul Yàlla, gàcce ngay mujje. Ndax nit moom lim bëgg kenn mënu ko, kenn amu ko ku dul Yàlla. Dala koy xamal mooy sa moromi nit, boo ko tàllalee sa loxo benn yoon mën na laa jox, ñaari yoon it mën na laa jox, waaye bu ñettee mu commencé la gantu. Ndax nit lim am daa doyul, te ku yor te la nga yor doyul te bëggoo ku la dab, la nga yor doo ca tabe. Moo tax nit bu bëggee lu dul jeex, fenn la ko mën a amee, mooy boromam. Bu bëggee lu dul jeex, na nekk ci li ko Yàlla sant. Yàlla lim sant jaam yi, kenn du ca ne ñu di la ree àddina ak àllaaxira. Yàlla lim wax du dëñ, day buur, day kilifa, dafa am te lim am doyewu ko dara. Mooy kilifa gi, kum neex ak kum naq di moo la yilif. Mooy Yàlla, kum neex ak kum naqadi, kum yëg ak ku yëgul, moom nga yëngatu. Yàlla, ku yëg ak ku yëgul, Yàlla nga yëngatu. Waaye boo ko yëgee nag, ci la sa tawféex ne. Waaye ku yëg ak ku yëgul, moom nga yëngatu. Waaye dañ bëgg nag nit yëg ne Yàllaa ko moom, mu nangu ko, xam ne am na lum gërëm ak lum gërëmul, te li Yàlla gërëm mu nekk ca. Bu ca nekkee kenn mënu koo tere am ndam. Waaye loola dafa njëkkee ci pas-pas. Dangay faral di wax ne l'islam li ñu ko tabaxee tënk na lépp. Dañ la ne liimaan, teg ca lislaam, teg ca lixsaan. Gis nga ñett yooyu, mboolem luy dox ci àddina ci ñett yooyu lay dox. Liimaan mooy ngëm, lislaam mooy jël sa bopp jox Yàlla, lixsaan mooy nga sellal. Waaye làq na yeneen. Moo tax ñu ne liimaan juróom benn ponk la, lislaam juróomi ponk la, lixsaan benn ponk la, muy 12 ponk. Ponk yooyu bu nekk ci ponk yi làqan na ay ponk, boo ko toppee du jeex. Waaye li ma ci bëgg a wax mooy liimaan mooy ngëm. Ngëm fu mu ne ci xol. Lislaam mooy jëf, kon génn na xol bi. Da nga ne woon gëm naa Yàlla, gëm naa ay yonentam, gëm naa téere yi, ngëmango. Kenn mënta weddi na gëm nga, waaye ngëm gi daanaka mënee su koo xam, kenn mënu koo seede.
Ndax li ko war a seede mooy wax ji ak jëf ji, te lu koy seede nekku fi. Moo tax xol baax na lool, ngëm baax na lool, waaye la nga gëm da nga koy tudd ci sa làmmiñ ñu mën ko xam. Te mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ngëm gi door a doon dëgg, ñu door a jàpp ne jullit nga. Waaye boo yemoon ci ngëm gi rek, baat bi tuddoo ko, kenn mënu la jàppee jullit, ndax amul lu koy seede, amul lu koy seede. Kon moo tax doo yem ci xol bi, waaye dañ bëgg li nga fas ci sa xol na nga ko tudd ci sa làmmiñ. Ndax tudd ci làmmiñ gi doy na? Ñu ne déedéet, man jullit laa rek jeex na. Loolu dafa yomb, mais l'islam lu mu la jaral, Yàlla lu mu la jaral, loola yematul ci wax ji. Loola kon faw ñu nattu la, faw ñu jëf loola. Loola tax na kon bi nga tuddee ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dañ la wax ne la demal jëfee ji ko. Waxtu jullee ngoog, ndax danga ko def. Boo ko defee ñu jàpp ne la nga waxoon dëgg la, li nga gëmoon dëgg la. Koora ngoog, ndax danga ko def. Boo ko defee ñu jàpp ne la nga gëmoon dëgg la, la nga waxoon dëgg la. Waaye boo ko jëfewul nag, ñu ne waa ji de la mu gëmoon ci xolam du dëgg, la mu waxoon nit ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, du dëgg. Dañ lay jël classé la fële, teg la fële, jàpp ne yow doo dara. Kon noonu nga waxee woon ne gëm doyul, faw nga wax, wax doyul, faw nga jëf. Bëri na kuy waxtaan ci xadis te Yàlla moomu ko. Bëri na kuy wax farata ak sunna, waaye la muy wax Yàlla moomu ko, foo sama tax mbaa daraja tax. Kon moo tax dañ lay laaj ndax li nga gëm, ndax moomale nga ko Yàlla bam jeex. Li ngay wax ak li ngay jëf, ndax moomale nga ko Yàlla. Loolu mooy sellal, muy lixsaan. Su ko defee nag, lii bu amee lislaam mu nga mat na, waaye bu amul lislaam bu ñuy lam-laame moo fa ne, wala ñu ne sax nekku fa far. Waaye boo ko seetloo nag, nii ñu ko jàngale ci lislaam yi, àddina nii lay doxee. Àddina doone bëgg naa dara mu jeex, bëgg naa lii rek, lii rek, fas ko ci sa xol, te la nga bëgg doo ko waxee. Ndax boo ko waxeewul, ndax danañ ko xam? Buñ ko xamul, ndax ci ñeen koy wuti, ndax danañ la ko jox? Déedéet. Bëgg naa doyul, la nga bëgg da nga koy sàkku, da ngay sol sa dàll te dem sàkku ji ko. Moo tax ñu bari xamuñ lan mooy bëgg. Mais da nga dëgg, bëgg naa Yàlla te doo jaamu Yàlla, bëgg naa yonent bi te doo ko topp, bëgg naa Sëriñ Tuubaa te lim wax doo ko def, lim bàyyi doo ko bàyyi. Foofu bëgg nekku fa, loolu ci làmmiñ bi rek la yem. Kilifa boo ko bëggee, lam bëgg ngay bëgg, lam bañ nga bañ ko. Loolu mooy tekki ne bëgg nga ko. Soo ko defee kon boo ko seetloo, da nga naan àddina ci lii lañ ko tënk. Kon la lislaam tënkoon ne it nit moom lii mënta ñàkk ci moom, àddina it noonu lay doxee: bëgg-bëgg, wax, jëf, xam-xam. Lii dox yépp ci lii lay doxee. Ndax loo bëggul doo ko def, loo bëggul doo ko wax, loo bëgg a def it te xam-xam nekku fa, loo bëgg a wax it te xam-xam nekku fa, du sotti. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba dafa ñëw ci moom ne ko: dama lay laaj nu may def ba sama àddina baax wala ba àddina baax. Yonent bi ne ko sàkku xam-xam. Waa ji demaat ab diir daal di dellu siwaat, mu ñëwaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: léegi nag àllaaxira pour mu baax moom nu may def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko sàkku jiwaat xam-xam.
Mu demaat ab diir dellusiwaat ne ko mais yonent bi, su ma bëggee boole ñaar yi, bii baax bee baax, nu may def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sàkku ji xam-xam. Moo tax la la xaddis ba wax ne al ilmu huwa al imam wala qabla al qawli wal amal. Xam-xam moo jiitu wax ak jëf. Xam-xam mooy njiit, huwa al imam mooy njiit, waaye moo war a jiitu wax, moo war a jiitu jëf. Moo tax bu xam-xam amul dara du sotti, bëgg du wér, jëf du wér, wax du wér, sellal mënta am. Moo tax kon xam-xam mooy lépp. Bu ko nit ñàkkee dootul nit, ndax ñu ngi nattee nit ci ñetti yëf. Ñu ngi nattee nit ci jëmm. Ak nit ñu ngi koy njëkk a nattee ci jëmm, mooy ku yor jëmm doomu aadama ñu ne nit la, kenn mënu koo bañ. Waaye bari na kuñ ne nit na nag fekk na du nit. Jëmmam moo ko boole ci biir nit ñi, waaye du nit de, waaye jëmmoo ko ci boole. Boo ko xoolee mën nga koo seetlu ci kiñ naan yaramam neexul, àndut ak xelam, ne mooy dof bi. Xam nga dof moom dañ ko génnee ci biir nit ñi, jëmm doomu aadama la yor, waaye génne nañ ko ci biir nit ñi ndax amul xel. Kon jëmm dana boole nit ci biir nit ñi ba tax ñu ne nit la, waaye doyul. Lay tax a doon nit mooy xel. Buñ lambee xel ci nit fekkuñ ko fa, dañ naan du nit, bu leen wax ak moom. Kon xel mooy ñaareelu nattukaay. Waaye nit bu amee xel bay lijjanti ay soxlaam te xel ma yóbbu ko ci Yàlla, kooku ba tey dañ naan du nit. Ndax xel li tax Yàlla bind ko mooy nit xam boromam, xam ni mu war a jaamu boromam, xam li ko fi andi, xam fi mu jëm ak lu mu fa war a fekk, lu mu war a yóbbaale. Moo tax sëñ bi yàgg na ko wax, xel moo xam ne yóbbu na la ci yaa ngi tabax sa kër, yaa ngi dawal sa oto, waaye yóbbu la ci jaamu Yàlla. Loolu du xel, dañ ko tuddee xel waaye du xel. Yàlla moom boo ko weddee rek amatoo xel, boo ko tooyee ci biir nit ñi. Kon moo tax nit ñu ngi koy nattee ci xam-xam. Bu amee xam-xam ca lay doone doon nit. Waaye xam-xam bi tax ñuy wax nag mooy mu xam boromam, xamit ni muy jaamu boromam, ca lay doone nit piir. Foofa bu fa àggu rek daa manqué. Moo tax daan nañ def ci kanamu Cheikh Moussa, taalibe yi daan nañ faral di yéemu bay faral di wax naan Sëriñ Tuubaa du nit, Sëriñ Tuubaa du nit, Sëriñ Tuubaa du nit. Waaye buñ ko waxaan ba Cheikh Moussa dégg leen, daf naa leen Sëriñ Tuubaa mooy nit piir, yéen kenn yéen a matul nit, waaye Sëriñ Tuubaa moom mooy nit. Sëriñ Tuubaa nit piir la, waaye yéen yéen a matul nit. Loola mooy ku nekk ci li ko Yàlla sant, bàyyi li ko Yàlla bàyyi loo, li mu war a xam xam na ko, li mu war a jëf mu jëf ko, lu nekk teg na ko place am. Kooku mooy nit, te mooy nit ku mat nit. Waaye nit koo xam ne lu ne fa nga ko war a teg tegoo ko fa, buñ la jàppee nit rek doo nit. Kon moo tax nit a ngi doone nit ci xam-xam. Xam-xam it bari lool, du jeex. Waaye li tax ñuy wax xam-xam mooy ba lay jëriñ àllaaxira, boobooy xam-xam. Xam-xamu àddina yi baax na, ndax tey niñ fi toogee tey xam-xam ñu ko may. Waaye nag bu xam Yàlla amul, bu xam farata xam sunna amul, ëllëg bés penc mënta baax, kenn mënu koo lijjanti. Moom faw xam am, ndax fan jëm loolu ñuy jëriñ. Àddina lii ñu fi jëriñ, waaye bés penc it xam-xamu boppam. Ndax jaamu Yàlla bu amul dara du sotti, te jaamu Yàlla faw mu tege ci kaw xam-xam. Soo ko defee rek ñaari xam-xam ñoom àllaaxira, muy xam-xamu farata ak sunna. Waaye moom it du jàll, du wér, du baax te xam Yàlla amul.
Moo tax Yàlla moo ñu njëkk a jàngal ba mu ñu waxee ci xaddisul qudsi: taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma balaa ngeen maa jaam, bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaam. Loolu Yàlla ko njëkk a waxal boppam: xam leen ma door may jaamu, bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaamu. Kon loola bokk na ci liñ màndargaal ne kon xam Yàlla am na te wér na te mënta ñàkk. Te wax ji bu amutoon it war nañ xam ni xam Yàlla lu jaadu la te lu mën a nekk la. Ndax nit ku ne xam nga ni Yàlla Yàlla mooy sa borom, mooy sa kilifa, bindoo sa bopp, ndey bindu la, baay bindu la, ki la bind mooy Yàlla. Kon kooku boo ko xamul koo war a xam. Xam nga loolu kuy liggéey xelam jarul jàng, jarul njàng. Moo tax léeg-léeg boo seetloo yenn ci xaddis yi, booy seetlu dégg nit ku koy weddi, da ngay xam ne daa xamul dëgg, dafa xamul dëgg. Danaay faral di wax ne dëgg ak làkk arab bokkul. Nit mën naa làkk arab lool ba yéem ñëpp te du wax dëgg. Nit di wax dëgg te du làkk arab. Yàlla bi muy wax ak Jibril, Yàlla làkkul arab bi. Yàlla bi muy wax ak Jibril, Yàlla làkkul arab. Jibril mooy wax ak Muhammad di làkk arab parce que Muhammad arab la. Ah, Jibril mooy wax ak Muhammad di làkk arab parce que ki muy waxal arab la. Waaye Yàlla bi muy wax ak Jibril, Yàlla làkkul arab. Yàlla am na làkkam. Ah, Yàlla am na làkkam bu muy làkk. Te ba léegi Yàllaa ngi wax, dañu lit di wax, ndax mutakallim la. Ñi jàng taw it jàng nañ ko ne Yàlla mutakallim la, mooy waxkat la, kon noppiwul. Mais luy kàddoom ko? Yàlla noppiwul de. Gis nga téere bii ñu bind ne Alxuraan ne mooy kàddu Yàlla, du loolu rek la Yàlla wax de. Li mënta ñàkk ne ca la ne, waaye du loolu rek la Yàlla wax. La la koy xamal mooy Seydina Aliyu, xam nga du cuune, saxaaba la, bokk ci ponkalu saxaaba yi. Yonent bi xamal ko ne bu fekkoon maay dëkk xam-xam, Aliyu mooy bunt bi. Seydina Aliyu moomu moo wax ne nee na Fatiha, nee na mën naa di ko tas, di ko tas, di ko tas, di ko tas ba sëf si juróom-ñaari gëlëm. Loolu Seydina Aliyu moo ko wax. Nee na Fatiha, nee na mën naa di ko firi, di ko firi, di ko firi ba sëf ci juróom-ñaari gëlëm. Maanaam bind ci ay téere, di ci bind ay téere ba téere yooyu dañ koy sëf ba sëf ko juróom-ñaari gëlëm. Ndax benn gëlëm du ko antan, ñaar du ko antan, juróom-ñaari gëlëm ñoo ko mën a yem. Te loolu ci Fatiha rek la. Kon moo lay xamal ne la kon kàddu Yàlla yaatu na, kon yemul ci téere bi. Kon moo tax xam-xam dafa am solo. Kon Yàlla moo ñu xamal ne dañ ko war a xam, loolu Yàlla ñu ko xamal. Wala it ne buñ ko xamul nu ñu koy jaamoo. Loola it boo déggee yenn ci borom xam-xam wala ñi jàng téere bi, dañ koy faral di dégg ku lay wax ne la xam Yàlla weesul nga jàng téere bi. Waaye buñ la ko waxatee, ki la ko wax da nga naan ko waaw, booba téere yi amagul moom nuñ doon xamee Yàlla? Loolu nga koy laaj, booba téere yi amagul nan lañ doon xamee Yàlla? Ndax Yàlla it dafa nekk ci téere yi ba xam. Xam nga Yàlla nekkul ci téere yi. Ku nekkul ci téere yi noo koy fekkee ci téere yi? Xam nga dafa am loo xam ne xel la. Ñoom jàng nañ waaye liñ jàng dégguñu ko. Téere yi waxu Yàlla moo ci ne. Waxu Yàlla nag du Yàlla. Lu mat di xam la, waxu Yàlla ak Yàlla bokkul de. Téere yi waxu Yàlla moo ci ne. Boo jàngee téere bi mën nga xam lim santaane, xam lim tere, waaye borom wax ji moom da ngay tëj téere bi te dem seeti ko. Loolu la ñuy tuddee baatin, loolu la ñuy tuddee tasawuf, loolu la ñuy tuddee xam Yàlla. Loolu duñ ko fekk ci téere. Mën nga jàng téere ba téere bi jeex te doo xam fu Yàlla ne, te doo jub, te doo am xam-xam. Da nga am njàng nag waaye doo am xam-xam. Da nga am njàng nag waaye doo defaru. Da nga am njàng nag waaye doo baax. Waaw, doo baax. Ku defarul mënta baax.
Moo tax kon du foofa. Ñaareelu firnde bi mooy ki la naa ni lay tax ki la naan la boo jàngee xam Yàlla wala boo xoolee ci li Yàlla bind xam Yàlla, da nga naan ko ñun ak yonent Yàlla Ibrahim ku gën. Moom yonentu la woon, bokk ci ulul azmi, te mooy kilifa yonent yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dem ci asamaan, asamaan bu ne yonent la fa fekk, asamaan bi mujj la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Kon mooy kilifa bi. Yonent Yàlla Ibrahim bi mu bëggee xam boromam, alxuraan ay wax de, boo demee ci suratul Anfaal, bi yonent Yàlla Ibrahim bëggee xam boromam daf ko yàgg wër, seet na ko fu nekk, ndax dafa fekk ndeyam ak baayam am ay Yàlla ak seen waa dëkk. Mu ñëw seetlu bu baax, xam ni lii lañ jàppee Yàlla waaye du Yàlla. Dem na ca baayam daf ko daan jox Yàlla yi mu dem jaay ji, waaye danaan jël Yàlla yi takk leen ci buum di leen watal, naan kuy jënd lu lay lor te du la jëriñ. Kon loolu gëmu ko. Xëy ba toj Yàlla yépp bàyyi fa Yàlla ju mag. Ba ñëwee dañu ko attaqué, fekk coow li am, ñu ne xam na ni Ibrahima ko def. Ñu ñëw ci moom ne ko yaa def li Yàlla yi, mu leen def ma ko, Yàlla ju mag jee ko def. Loolu it Alxuraan a koy wax. Laaj leen ko, ñu ne ko xam nga ni kii mënta wax, mu ne ko mënta wax, nu ngeen koy jaamu? Wax na leen dëgg. Xam nga kon lu borom xam-xam yi waxoon, boo bëggee xam Yàlla xoolal ci lim bind. Xam nga Yàlla yooyu ay jëfu Yàlla la, ay xeer rek lañ yàq wala ay garab yett leen, loolu yëpp ci jëfu Yàlla bokk. Waaye lu tax ñooñu mënuñ caa xamee Yàlla? Lu tax ñu dàq ko? Waaye yemu ca, dafa dem dafa dem dafa dem ba xëy bés mu teen ci kaw asamaan. Ba mu xamee ne Yàlla mel na ni nekkul ci suuf, mu ne xaaral ma teen ci kaw. Loolu it ak xikmaa ngi ci. Xool na ci suuf mu mel ni la muy xool gisu ko, mu ne naa teen ci kaw asamaan seet. Mu teen ci kaw asamaan daal di xool bidiw bi, bidiw bi daal di suux. Mu ne man ki may seet du suux. Kon waa ji naan boo bëggee xam Yàlla xoolal ci lim bind. Lu tax yonent Yàlla Ibrahima bi mu bëggee xam Yàlla, lu tax bi mu xoolee ci bidiw bi, lu tax mënu ca woon yëpp? Gis nga ñàkk dégg-dégg, daa jéggi bidiw bi ca weer wala jëm, jéggi weer wi ca jant wala jëm, far na sax jéggi jant bi far. Lu mu wax, Yàlla boo ma gindiw danaa sanku. Loolu Alxuraan a koy wax. Waaw, lu tax yemu ca? Lu tax xameewu ca Yàlla? Déedéet, Yàllaa ko feeñu xamal ko boppam. Feeñu ko ci bidiw bi, feeñu ko ci weer wi, feeñu ko ci jant bi. Yàlla ko feeñu ci xikma, mu ngi ko feeñu ci mbóot, mu ngi ko feeñu ci secret. Loolu mooy xam Yàlla. Ku xam Yàlla foofu nga ko xam. Looloo tax ñuy toppe ji. Waaye bu fekkoon jàng kenn topp kenn, ndax sëriñ boo topp rek xam Yàlla nga ko toppee. Sëriñ boo topp xam Yàlla nga ko toppee. Mooy tax nga mën a wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy tax am ngërëmal Yàlla. Lii la ñu toppee sëriñ bi. Kon bu la mënta xamal Yàlla, sëriñ nekku fa, taalibe nekku fa. Kon lii lenn la ci luy wane ne kon xam Yàlla am na. Leneen lii wane ne xam Yàlla am na, ku jàng alquran jàng nga faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zambika wa lil muminin wal muminat. Ñi jàng-jàng nañ loola. Faalam xamal annahu ne moom Yàlla laa ilaha illa allah mooy laa ilaha illa allah. Wala faalam xamal annahu moom lan moom laa ilaha illa allah te muy baatu laa ilaha illa allah. Ba tey bu la neexee nga ni waxul Yàlla laa ilaha illa allah la wax, waaye Yàlla moo waxaatal boppam ne laa ilaha illa allah kalaami wa annahu huwa. Loolu lay dëggal ne kon annahu day dellu ci Yàlla. Loolu alquran ko waxaat. Faalam xamal annahu moom Yàlla laa ilaha illa allah mooy laa ilaha illa allah. Wala faalam xamal annahu moom baat boobu nga xam ne mooy baatu laa ilaha illa allah. Parce que li tax mooy boo ko xamee da ngay xam Yàlla. Kon loola tegtal la, kon buy tegtal ne kon nit war na mën xam boromam bu fekkee xelam doyu ko. Moo tax xam Yàlla ku ko weddi dof la.
Loo jàng-jàng boo ko weddee rek dof nga, la nga jàng xamoo ci dara. Loolu nag mooy ndeyu xam-xam yi, ndax loolu bu amul tawhid mënta am, bu tawhid amul jaamu Yàlla mënta am. Mboolem xeetu xam-xam yépp ca la aju. Moo tax Yàlla bi mu yónnee ay yónnentaam, gis nga téere yi ñu wax naan ku ko jàngul xamoo dara, gis nga téere yi ñoo mujjee wàcc. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla woo na ko, def na ko ab yonent, te téere bi wàccagul. Téere bi wàccagul, dañ dem ba ab diir téere bi door a wàcc. Yonent Yàlla Muhammad mii nga xam ne mooy suñu yonent, Alxuraan bii tey nga xam ne moom la ñuy téye di ko jàng, Alxuraan bi du ci kanamam lañ ko téye, def ko kaamil, def ko ay këyit, jógee def lu yàgg ñu door ko def këyit dajale. Yàlla yàgg na wax ak moom, muy wax ak saxaaba yi, te booba sax kaamil bi ci boppam matul. Loola kon mën nañ caa jàngee. Yàlla yàgg naa wax ak moom, fal ko def ko yonent, muy woon nit ñi di leen dugal ci biir diine l'islam, ñu gëm Yàlla gëm yonentam te julliwuñ wooruñ. Kon am na luñ doon xamle, am na lu leen fa bàyyi woon. Loola mooy tawhid, loola mooy xam Yàlla. Loola nag tey mooy li nga xam ne dafa réer ci jamono. Loola nag bu ko nit xamul, farata mënta baax, sunna mënta baax. Loola mooy cosaanal farata, mooy cosaanal sunna. Moo tax yàgg naa di ko leeral ne boo seetloo tey, yonent bi xëyul tere lam tere, xëyul it santaane lañ santaane. Liñ dajale mooy farata ak mooy sunna, lu nekk rek dafa am num ñëwee. Danaa koy faral di jàngale ne boo gisee naan sàngara yéex nañ koo tere. L'islam dox na, dox na, dox na ba am 13 at ci Màkka, ñu dem ba Madina am fa 2 at, ñu ne sàngara tere nañ ko. Gis nga benn tere ngo. L'islam dox na, dox na, dox na bañ dem Xaybar, ñu ne yàpp mbaam tere nañ ko. Pourtant boobu l'islam yàgg na fi. L'islam dox na, dox na ba ñu ne ñi lañu takkee sëy, mais sëy yi ñu njëkk a takk moom ci luñ ko takkee, ak yu bare bare yuñ santaane, ak yu bare bare yuñ tere, xëy yu ñu tere ko. Da ngay gis ne kon dafa am lu ko jiitu. Loolu mooy tawhid, loolu mooy xam-xam, loolu mooy defar. Lii nag boo ko tëbee tey ñëw ci farata, ñëw ci sunna, lu yàqu yaa ko yàq. Su ko defee nag ñu bëgg kon nit dem xami boromam, ndax mooy li Yàlla santaane. Tegtal yu bari nag du ci jeex. Su ko defee loola la Yàlla xamal ay yonentam. Xam-xam yooyu it moo jur mboolem xeetu xam-xam yi, ndax tey loo fi laa ci xam-xam da ngay gis la ab yonent rek ko xamoon. Moo tax scientifique bi mënta jommal ab yonent, docteur mënta jommal ab yonent, mathématicien mënta jommal ab yonent, parce que li tax ay xam-xam la yoo xam ne ci ay yonent la tàmbale woon, ñoom ñoo ko jàngale woon, ñoo ko xamle woon. Gis nga xam-xam yu bari sax ci naar yi la jógee, tubaab yi yéex nañ cee jot. Xanaa dañ ko jot aaki moo ko rek ba ñu bari jaakaar ne sax tubaab yi am xam-xam, mais tubaab yi ci naar yi lañ jàngee. Lu tax mooy yonent yi ci lañ wàccoon. Bépp xeetu xam-xam bu ñu jëriñoo rek ci yonent la wàccoon. Bu nekkee defar gaal ci yonent la wàccoon, bu nekkee mathématique ci yonent la wàccoon, bu nekkee mbind ci yonent la wàccoon, ba mboolem xeetu xam-xam yi jeex. Ñooñu nag seen borom lañ xamoon. Yàlla boo ko xamee mboolem xeetu xam-xam yi ci Yàlla la ne, moo tax boo ko xamee mu xamal la ko, waaye boo réeree Yàlla doo mën xam dara. Su ko defee nag loola lañ xam di ko dundee, di ko dundee, di ko dundee ba xëy Yàlla wàcceel leen téere, wàcceel leen farata, wàcceel leen sunna. Loola nag mooy dox, mooy dox, mooy dox ba mujj nag daal di mujj ëlbatiku, daal di muur baatin bi, muy farata ak sunna. Moo mujj ëlbatiku muuraat lislaam. Farata ak sunna la ñu tuddee sharia. Li jiitu sharia nag, jiitu farata ak sunna nag, nga xam ne mooy baatin gi, nga xam ne mooy tawhid, loola nag mooy lislaam. Bokkuñ. Moo tax Cheikh Moussa daan wax naan sharia ak l'islam bokkuñ, tàqale naa sharia ak l'islam. Waaw, dafa mel ni dañ nekk benn, waaye bokkuñ de. Léeg nga dégg borom xam-xam bu naan shariatul islamiyya, te far sax far da koy jaawale. Ndax buñ la laajee luy sharia nga tontu ci farata ak sunna, buñ la laajee luy l'islam looy tontu? Te ne sharia mooy yoon bi, Shariatu mooy yoon, loolu lay tekki. L'islam mooy dëkk bi, mais shariatu mooy yoon. L'islam moo njëkk, sharia moo mujj. L'islam moo njëkk, sharia moo mujj. Moo tax Cheikh Moussa da daan wax naan sharia dafa dabe te jotewul. Te borom xikma la, daf na sharia dafa dabe te jotewul. La la koy xamal mooy xale bi bi muy judd, xam nga ñi jàng jàng nañ xadisu kullu waladin yulidu ala alfitra fa abawayhi yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasi naarihi yunasi raanihi. Ku juddu yaa ngi juddu ci lislaam, waaye boo juddoo ci lislaam sa ndey ak sa baay ñoo lay def yahud mbaa ñu def la nasaraan, ku nekk wutal la xeet. Su ko defee sa xeet wa ca ngay dem, ca ngay dem ba fàtte ne yow am na lu ñu la bindee woon. Waaw, lu tax ñu ne ku judd yaa ngi judd ci lislaam? Kon ñu nangu ne xale bi muy judd jullit la. Waaw, jullit bu mënta wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah te terewul jullit la. Xam nga loolu kéemaan. Waaw, ñu demaat ba ci yàgg ba mu am juróom-ñaari at, commencé xam lu baax, commencé xam lu bon. Xam nga waxuñ ne bu julleegul yéefar la, waxuñ ne bu wooragul yéefar la, pourtant jullit la de, mais julleegul waragul, mais pourtant jullit la. Gis nga dañuy dem bañ ne baalix na, am na karaw poqotaan mbaa karawu naq, mbaa mu am sikkim, mbaa mu saxi ween, mbaa mu gis mbaax, ñu ne waaw léegi baalix na. Gis nga kon diggante boobu ba muy agsi fii jullit la te ci lislaam la ne. Nga gis ne sharia daf koy yéeg, dañuy dem ba ci yàgg ñu ne jàngal leen Alxuraan, ñu dem ba ci yàgg ñu ne jàngal leen julli, ñu dem ba ci yàgg ñu ne bu julleetul dóor leen. Nii lañ koy toppalante. Nga gis ne dafa ànd ak xel, ànd ak doole. Bu la xel mi wàccee wàcc na la, bu la doole ji wàccee wàcc na la, bu la xel mi wàccee wàcc na la, bu la doole ji wàccee wàcc na la. Waaw, ndax bu la koor wàccee ndax tax na ba dootoo julli? Koor ku mu wàcc doo julli. Nit mën na ñàkk bañ a woor te doon julli, nit mën na ñàkk bañ a dem màkk te doon julli. Ñi dem màkk bëri wuñ de, waaye ay julli lañ de. Nit mën na ñàkk bañ a jàng Alxuraan te doon julli. Réew mi ñi fi jàng Alxuraan bëriwul. Bu fekkee ku jàngul Alxuraan yëfër nga, kon ñëpp yëfër la. Kon gis nga, yaa ngi gis ne kon shariatu ak l'islam ndekete bokkuñ, bokkuñ. Shariatu mooy jëf ji, l'islam mooy xol bi, mooy yëg-yëg gi, mooy xam-xam bi. Nga demaat ba ci yàgg bu tëlee amee, li ma wax ne daa topp xel topp doole. Waa ji bu demee ba mënatul koor, dañ naan ko na nga lelle, seetal ñam nga joxe, looloo koy remplacer. Boo demee ba mënatul julli, taxawal wéeru, mbaa nga toog te bul wéeru, mbaa nga toog te wéeru, mbaa nga tëdd julli. Sëñ bi da koy faral wax nee na julli boo xam ne sëgg génn na ci, sujjóot génn na ci, rukkoo génn na ci, julli boobu moom ban xeetu julli la? Mais nit ñi nañ liggéey seen xel. Julli boo xam ne rukkoo génn na ci, sujjóot génn na ci, da ngay tëdd di julli te noo tëddee baax na. Julli mooy julli googu ban julli la? Kon nit a war a xalaat, mais lan lañ ma bëgg a jàngal? Loolu war a xalaat. Ngay dem di dem di dem bay waaj a sukuraat, booy waaj a sukuraat, lu tax mbokk yi duñ dajale na jóg julli? Déedéet, bëriwul lu ñu koy wax de. Lan la ñuy wax? Na tudd laa ilaha illallah. Bu ko mënta tudd, yéen ñi nekk ci wetam dee leen tudd laa ilaha illallah. Lu tax ngeen di tudd laa ilaha illallah? Parce que ci la texe gi ne, moom lañ gën a yaakaar, moo gën a wóor. Gis nga ba liir bay judd dañ nodd ci nopp bii, liqaam ci nopp bii. Gis nga tudd Yàlla moo njëkk a tudd ci noppam, pour wane ne tudd Yàlla mooy tàmbali. Ba muy dem bay sukuraat, waxuñ ne na julli, waxuñ ne na woor, parce que amaana mënu ko, mais luñ soxla ci moom na tudd laa ilaha illallah, na tudd laa ilaha illallah, parce que li tax mooy texe gi ca lañ ko yaakaar. Te ku mujjee sa làmmiñ Yàlla jéggal la nga dugg biir àjjana. Kon war nañ xam ne kon tudd Yàlla mooy tàmbali mbir yi, waaye tudd Yàlla mooy cosaanul mbir yi, mooy jeexital bi. Moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa ne li ayin annahu gaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi zawil hidaaya. Tudd Yàlla mooy tàmbali lépp lu baax, waaye tudd Yàlla mooy dayoog lépp lu baax. Moo tax mboolem xeetu jaamu Yàlla day tàbbiwaat ci tudd Yàlla.
Moo tax ñu ne la jullee ci gën a rëy, ndax julli boo ko xoolee ba ngay tàmbali ba fa ngay mujjee yépp tudd Yàlla gi rek lañ ci soxla. Moo tax tudd Yàlla bu ci ñàkkee rek jullee too. Ah, tudd Yàlla bu ca ñàkkee rek jullee too, waaye tudd Yàlla ku koy def yaa ngi koy julli. Gis nga na la ko aaye ba waxee, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Yàlla du cuune de. Julli dana fekk lu ñaaw ak luñ sib, waaye tudd Yàlla ko gën a màgg. Julli dana fekk lu ñaaw ak luñ sib, waaye tudd Yàlla gën a màgg. Moo tax ñu bari xamuñ luy julli, te danay faral di wax ne julli boo ko seetloo li gën a néew gën a gàtt ci julli mooy nga ni jublu naa xibla bi, pare def sa ñaari rakka mbaa sa ñeenti rakka, boo pare na pare naa. Déedéet, Cheikh Moussa daf na pare boo ba nga ne maa ngi julli, ba nga ne jublu nga xibla, ba pare ne asalaamaaleykum, ne julli gi jeex na. Cheikh Moussa nee na keroog la julli gi tàmbali. Nee na la nga doon def da ngeen doon signé contrat ak Yàlla ne ko danaa la jaamu te du ma la bokkaale. La nga wax Yàlla ne ko danaa la jaamu te du ma la bokkaale, loolu nag yemul ci julli gi, boo paree nga koy jëfee ji. Loolu mooy julli. Leneen li mooy boo delloo ci laaye bi lim la jàngal te leeralal la ko, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon boo ko xoolee da nga naan kenn julliwul. Julli day fekk lu ñaaw, fekk luñ sib. Defe naa de julli ñi ci mucc moom bariwuñ. Lu ñaaw ak luñ sib, julli ñi ci mucc bariwuñ de. Ca la ñuy xëy, ca la ñuy gont. Kon boo ko seetloo kon sañ ngaa wax ni kon kenn julliwul, li ñuy def sport kese la. Ndax tant que bàyyiwoo bàkkaar jullee ko, nit tant que bàyyiwul bàkkaar jullee ko. Julli mooy nga bàyyi bàkkaar. Moom la la alquran wax, tanha anil fahshaai wal munkar. Day fekk lu ñaaw, day fekk luñ sib. Moo tax tant que dindeegul ko ci yow rek, li ci des moom lambaatu la, lambaatu kepp la. Bëggit nag dafa am loo xam ne bëggu ñit toog fasante ay loxoom, man julli laa te amul lu ko wane, faw mu am lu ko wane. Moo tax ñu ne la jógal julli ji. Nga ñëwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis, nee na nit buy julli, nee na xel mi li mu aju, nee na julli bi loolu lañ koy fay. Kon boo ko seetloo kan mooy julli julli bu baax? Ku ne booy julli sa xel li mu aju loolu nga am ci biir julli gi. Boo ko seetloo da nga naan kenn julliwul wala kenn julli baaxul, ndax kuy julli rek sa xel a ngi feneen, te bu nekkoon ci Yàlla sax mu baax, waaye da lu nekk ci Yàlla ca leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuhal muzammilu ca la wàcc, yaa ayyuhal mudassiru sa la wàcc. Waaye Cheikh Moussa moom daf ne moom wéru, noonu ñu ko firee du noonu. Loolu Cheikh Moussa wax, lam wax it nag moo gën a wér, ndax daf ne Jibril daa dikkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiit, ma ngay pat pati, te Jibril moom nga xam ne moo dikkal ki gën ci li Yàlla bind muy pat pati ak di ragal bañ koy sàng, nee na Jibril moom am nañu ko gisoon te ay yonent lañ te Muhammad moo leen gën, te ñooñu tiituñ, ñooñu jàquñ. Léegi nag ki gën ci li Yàlla bind moom Jibril dikkal ko moom muy tiit di jàq moom. Cheikh Moussa neen nañ ko firé du noonu de. Waaye ba mu ñëwee ci Khadija daa wax ak moom, am na lu ma gis, wax ko la mu wax. Lu Khadija def dafa nangu daal di tuub dugg ci biir diine l'islam. Ñu daal di koy jël, Seyna Ali ñëw na wala Seyna Abubakar dugg na ci biir diine l'islam. Nii lañ ko toppee, nii lañ ko toppee, Hammar, Yaaser, Bilal ak yenn ci saxaaba ñii dugg nañ ci biir diine l'islam. Ñu nekk ci loolu da ca woote di nëbbatu ñeenti at. Ñeenti at yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi woote, ñu ngi nëbbatu. Lan la ñuy tudd? Mooy boo bëggee dugg ci biir diine l'islam, tudd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, rek dugg nga ci biir diine l'islam. Kon kenn diine l'islam kañ mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Boo ko weddee génn nga diine ji, boo ko tuddee dugg nga ci biir diine ji. Kon diine l'islam mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, loolu mooy diine l'islam. Gis nga ñii ci lañ duggee ci biir diine l'islam. Gis nga mbooloo mi yokk bañ am ñeenti at, Yàlla daal di koy yónni laaya ne ko Muhammad, mu ne ko waaw, mu ne ko wanzur ashirataka al aqrabin, génnal nag demal woote ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn dem taxaw ca doju Safa, woo waa Màkka ne leen kaay leen, Yàllaa ma yónni ci yéen. Ñii gëm, ñii gëmul. Keroog Abi Lahabin daa taxaw ne ko yow lii nga ñu dajale ñëpp, woo ñëpp ñu ñëw nga naan ñu Yàllaa ma yónni. Yow xanaa dang ñoo yëpp tabban lakka la ko wax, tabban lakka, yow perte nga de. Ba mu ko waxee perte nga, Yàlla wàccee saar ne ko tabbat yadda abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Keroog la wàcc, moom it daal di koy xasaat.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na, am nañu ko gëm, am nañu ko fekk si. Gis nga ba tey ban ustaas, ban borom xam-xam mooy taxaw wax ne julli nañ? Ban ustaas a koy wax? Jàkka amul. Nii lañ ko toppee, nii lañ ko toppee ba 10 at. Yàlla door ko rañaane ci kazu rajab, weeru rajab. Yàlla rañaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne dem na baytul maqdis, fekk fa yonent yi, daal leen jiite. Mais na nit ñi am xel, nañ xalaat ndax noonu la demee. Yow dem ñëw nga baytul maqdis muy Jérusalem, nga ñëw fekk fa yonent yi, ñëw nga jiite leen. Waaw, julli googu ban julli la? Xanaa julli kon dafa am ay julli. Julli bu Faatiha wàccagul, julli bu saar wàccagul. Kuy jëli julli, yaa ngi jëli julli te fa nga jëm àggagoo fa, mais yow yaa ngi julli, yow ban julli la loola? Ba pare nga jiite yonent yi, ba nga jiite yonent yi nga ëlbati ko dem ci asamaan, fekkaat fa yonent yi jiite waat leen. Te nee nañ yow waruwaay bi gën a gaaw yaa ko yor, te muy alburaax. Yaa yor alburaax moo gën a gaaw, yonent yi amuñ alburaax. Yow jiite nga leen, ëlbati ko demaat ci asamaan, yonent bu ne fekkaat nga ko place am, jiite waat nga ko. Waaw, loolu nu mën a demee moom? Nit dafa am xel, dafa war a liggéey xelam. Gis nga kon ci gàttal boo koy seet kon farata ak sunna, gis nga mu ngoog, nga mën a xam ni kon l'islam ñaari xaaj la. Kon xaaj bi njëkk mooy defaru, mooy laab, mooy xol bu sell, mooy xam Yàlla. Nit ki da nga koy xamal boromam, mu mën a am tawhid, mën a dem jaamu ji Yàlla. Waaye bu xam-xam amul, xam Yàlla bu amul, tawhid mënta am. Nañ leen wéetal Yàlla, nañ leen wéetal Yàlla. Waaw, wéetal Yàlla bu xam Yàlla amul, wéetal Yàlla gi nu muy demee? Loolu yenewul sax maanaam, yenewul maanaam. Yàlla boo koy wéetal day fekk nga xam ko, mais boo ko xamul mënoo ko wéetal. Kon li nga war a def kañ mooy xam Yàlla. Su boobaa nag dootoo ko bokkaale, ca nga koy mën a teg fa nga ko war a tegee. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defal saxaaba yi. Loola nag gaa yu baax yi ñëw, lii mooy seen jàngale. Moo tax tariqa loolu mooy li ko tax a jóg. Tariqa loolu mooy li ko tax a jóg. Te bari na luñ koy wax lool, te njàngale ak Cheikh Moussa yëpp ci loolu tënku. Tariqa jàngale farata ak sunna taxu ko jóg. Tariqa jàngale farata ak sunna taxu ko jóg. Sëriñu tariqa jàngale farata ak sunna taxu ko jóg. Déedéet, loolu mooy njuumte li. Loolu mooy li nga xam ne ku ko wax mu jaaxal ñëpp, waaye loolu taxu ko jóg. La la koy xamal mooy ku ne ci ñun ba ngay dem ca sëriñ ba jullit nga. Ku ne ci ñun ba ngay dem ca sëriñ ba jullit nga. Ku ne ci ñun ba ngay dem ca sëriñ ba mokkal nga Faatiha, mokkal nga saar, mën nga julli. Ku nekk ci ñun dëkk ba nga jógee di dem Tiwaawoon mbaa nga dem Touba, ba ngay dem Tiwaawoon dëkk ba nga jógee bàyyi nga fa jàkk, ba ngay dem Touba dëkk ba nga jógee bàyyi nga fa jumaa, bàyyi nga fa kaamil Alxuraan, bàyyi nga fa ustaas, bàyyi nga fa borom xam-xam. Kon boo demee Touba ak Tiwaawoon wuti woo fa farata ak sunna. Loolu mooy liñ war a leeral te duñ ko leeral. Loolu waa kër Cheikh Moussa yi leeral li ñu dal seen kaw, parce que li tax mooy boo ko xamul doo ca waxe, te foo ko wax mbooloo mi tas. Nit dafa am xel nay liggéey xelam. Cheikh Moussa day faral di wax ne boo bàyyee ndey bàyyi bàyyi, ku gën a foor ci ñoom ci yow, ndey bàyyi gën a foor, nga bàyyi ndey bàyyi bàyyi, bàyyi jàkk ji fii, bàyyi kaamil bi fii, bàyyi farata ak sunna fii ci biir dëkk bi, jóge fa yaa ngi dem ci benn dëkk, dem ci koo xam ne du sa ndey du sa baay, nga ñëw ci moom ne ko yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, jël sa alal jox ko, te moom moomul àjjana te du Yàlla, te li nga mokkal mënu koo génne ci yow, te ni ngay jaamoo Yàlla la war a jaamoo Yàlla. Cheikh Moussa nee na diggante boobu la ñu war a leeral te leeraluñ ko. Kooko du farata du sunna moo la fa yóbbu. Moo tax damay faral di wax it ba tey, nee na da ngay dem ci sëriñ bi ne maa ngi wuti wird, nga ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne la jàppal subhanallah, jàppal alhamdulillah, jàppal astaghfirullah, jëlal may naa la wird bi. Cheikh Moussa nee na sëriñ bi li muy maye ndax moo ko moom? Moomu ko di subhanallah moomu ko, walhamdulillah moomu ko, laa ilaha illallah moomu ko, allahu akbar moomu ko, astaghfirullah moomu ko. Cheikh Moussa nee na waru la koo may. Booy may da ngay maye loo moom. Cheikh Moussa nee na du dala koy may waaye dala koy xamal. Cheikh Moussa nee na du dala koy may waaye dala koy xamal. Xamal na nag tekkiwul astaghfirullah maa ngi jéggalu Yàlla, xamoon nga ko, du loolu de. Astaghfirullah mooy sëriñ bi nu muy def ak yow ba dootoo mooy Yàlla.
Loolu mooy astaghfirullah. Sëriñ bi fu muy jaar ak yow ba bu la bàyyee dootoo mooy Yàlla, kooku mooy sëriñ. Loolu mooy astaghfirullah. Lii nag mooy li lënt ci jamono. Lu tax? Lan moo am? Li am mooy daal moom bàyyam sëriñ la rek, moom sëriñ la. Loolu mooy li am ci jamono. Te damay faral di wax ni nit ñi buñ liggéeyoon seen xel tuuti, yow taalibe bi ci sa bopp, oto bi sëriñ bi dawal yaa ko jox. Sëriñ boo dem oto bi muy dawal taalibe yee ko jox, kër gi mu dëkk taalibe yee ko jox, yére yi muy sol taalibe yee ko jox. Damay faral di wax ne sëriñ bi mën na laal loxoom ne lii sama taalibe ma ko jox, mais taalibe bu nekk ci ñun lan la mën a teg loxoom ne lii sama sëriñ ma ko jox? Na ku nekk seet boppam, lan ngay teg sa loxo ne lii moom sama sëriñ ma ko defal. Bu dee jabar baax na de, waaye fii la yem de. Waaw, bu dee jabar baax na de, waaye fii la yem. La la koy xamal yu bëri doo ko bokk ak sëriñ bi. Boo demoon ci këram buy añ du la woo, dañ lay ber fële, salon yam doo fa dugg, photo yam doo fa toog kesa. Kon yéen ñaar lu ngeen war a seq te moomu la te jëndu la te waroo koo jaam. La ngeen war a seq mooy mu jox la xam-xam. Bu la joxul xam-xam nga jóge fa, xam-xam ngeen seq. Waaye ku la war a jox xam-xam nga dem fa te mënoo koo gis. Bëri na foo dem, ana sëriñ bi, sëriñ bi tëju na, ana sëriñ bi, sëriñ bi daa fatu, sëriñ bi neexut a gis. Waaw, ki yoreel nit ñi texe, yoreel nit ñi xam-xam, yoreel nit ñi dëgg, ñu bàyyi seen ndey, bàyyi seen bàyyi, ñëw sukk ci sa buntu néeg, sëriñ bi lañ bëgg a gis, sëriñ bi moom neexut a gis, daa fatu, ay weer kenn du la gis. Nga ne yaay sëriñ bi, loo nekkee sëriñ bi yow? Dañ la koy jiñ waaye doo sëriñ, dañ la koy jiñ. Sëriñ xam-xam a tax, sëriñ xam-xam a tax, xam-xam lañ lay toppee, xamalal taalibe yi seen borom, ñu jaamu ci seen borom, ñu noppalu nga noppalu, loo leen dig mënoo ko, tàntanoo ko, ndax mënoo faj seen soxla. Ndax sëriñ boo dem mu ngeeg soxla yu fajuwul, sëriñ boo dem mu ngeeg ay soxla yu fajuwul. Kii faj soxla mooy Yàlla, mu boole la ak Yàlla mooy li gën. Tàllal ko sa loxo mu di la ñaanal baax na, mën naa jubóog Yàlla ba ñaan Yàlla mu def ko, baax na de, am na solo de. Waaye yow it taalibe bi xamal ne li war sëriñ bi moo la war. Fi mu jaar Yàlla ba jubóog Yàlla, bul yaakaar ne daf laa jomb. Li ëpp ci ayibu jamono nag loolo la, mu ngi ci sëriñ bi, kenn du mel ni moom. Yow nga nangu ne professeur yi mën nañ mel ni moom, nga nangu ne président mën nañ mel ni moom, nga nangu ne ki jiite Nations Unies mën nañ mel ni moom. Ku nekk ci mbaax rek jàpp nga ne mën nañ mel ci moom, waaye sëriñ bi yor mbaax bi gën ak liy jëriñ àllaaxira ngeen kenn mënta mel ni moom. Loolu mooy naafeq wala agré da lay tekki. Sëriñ boo mënta mel ni moom, loo koy toppee? Loo koy toppee lu mu doon? Mënoo mel ni moom kay, loo koy toppee? Da nga koy topp ngir mel ni moom. Tey nag nañ dellu ci kilifa yi. Sëriñ Tuubaa ba muy woote, ña ko toppoon, bi Sëriñ Tuubaa noppee ci ñoom, ñoom nuñ mel ñoom bañ delloo ci seen kër yi, defe naa ay borom xam-xam lañ, ay kilifa lañ. Dañ mujj fuñ dem bu fa benn siis nekkee ñoo fay toog, ñi des ñëpp toog ci suuf, parce que tax mooy am nañ xam-xam, màgg nañ, Yàlla màggal na leen, teral na leen, ku bëgg lu baax lañ leen teral. Kon Sëriñ Tuubaa ñi àndoon ak moom ak gaa yu baax yi mel ni moom, ñañ àndaloon def nañ ci ñoom xam-xam. Léegi nag ñi ci des bu ñu àndee xam-xam du fa dox. Moo tax bu fa xam-xam doxul it lay xew mooy doon taalibe ba faw. Moo tax Cheikh Moussa day faral di wax ne sëriñ bi da nga koy fekk mu doon sa sëriñ, toog ci kaw nga toog ci suuf. Buñ ne sëriñ bi làqu na, ñu ne nañ ci teg doomu sëriñ bi, doomu sëriñ bi ñëw toog ci kaw, yow sa doom ñëw toog ci ron doomu sëriñ bi. Nee na nii ngeen ko jàppoo, nii ngeen ko jàppoo, nii ngeen ko jàppoo ba kañ? Du dëgg de, du diina. Loolu aada la, waaye du diina, du diina, du dëgg, du xam-xam. Loolu aada la, wéru. Te it am na ci xissa boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa am ay groupe, maanaam benn mbooloo boo xam ne ci seex yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dañ leen seexaloon ci lañ bokk. Waa ji bi mu wàccee liggéey faatu, ay taalibe waa jooju daal di jël doomam jiital ko andi ko ci Sëriñ Tuubaa, ne ko sëriñ bi kii kat baayam daa wàcc liggéey, léegi nag moom lañ fiy teg ñu di ko xoolee baayam. Bañ waxee ba yeggal, Sëriñ Tuubaa daf leen ne bàyyi leen seen fo bi te dem jaamu ji Yàlla. Keroog loolu leen Sëriñ Tuubaa daf leen bàyyi leen seen fo bi te dem jaamu ji Yàlla. Du loolu mooy li fi ne.
Sëriñ bi wàcc na liggéey, ñu jël doom ji teg ko ci kaw. Loolu mooy li fi ne, te loolu Sëriñ Tuubaa waxoon: bàyyi leen fo bi te dem jaamu ji Yàlla. Sëriñ xam-xam la. Sëriñ bu la mënta gën a ragal Yàlla, bu la gën a xam Yàlla, loo koy toppee? Koo topp ku ne dafa war a am loo yaakaar ci moom, moo tax nga di ko topp. Toppee mënta ñàkk. Du ma am sëriñ, du ma am sëriñ, loolu waxu kese la rek. La ngay wax gëmoo ko. Du ma am sëriñ, la ngay wax gëmoo ko. Ndax li nga mënalu sa bopp bari na te nit la ko mënal, te boo ko soxlaa da nga ko toppi, bu la neexee ak bu la naqadee. Te bari na koo topp te Yàlla taxul nga topp ko. Kon nag boo gisee koo topp te Yàlla tax, boo ko topp lu ko war a topp? Ki nga topp te Yàlla tax toppoo ko de, Yàlla nga topp. Ki nga topp te Yàlla tax toppoo ko, Yàlla nga topp. Ndax bu fa Yàlla nekkutoon doo ko topp, Yàlla nga di ko toppee. Waaye Cheikh Moussa daf ko leeral, daf ne toppe ñett la, pour wane ne toppe mënta ñàkk, waaye kuy toppe ñett a tax ngay toppe. Cheikh Moussa nee na toppe ngir am-am bi, ak toppe ngir mën-mën bi, ak toppe ngir xam-xam bi. Nee na toppe ngir mën-mën bi mu ngi dox. Toppe ngir mën-mën te mooy métier. Cheikh Moussa nee na mooy métier. Kiy jàng tailleur dana dem ba ber daaraam, ba mujj ëlbatiku jàngal doomi patron ba. Kiy jàng defar weñ dana ko mokkal, dana ko mokkal ba ber daaraam, mujj ëlbatiku sax jàngal patron, doomu patron ba, ba ñooñu mujj ber seen daara. Kon xam-xam boobu mu ngi dox ci xam-xamu àddina, mooy xam-xamu defee ko nii. Cheikh Moussa nee na loolu mooy xam-xamu defee ko nii. Duñ la bindal këyit, dañ naan la defee ko nii, defee ko nii, bu yàggee rek xam-xam bi tàbbi ci yow, ci defee ko nii rek. Ñaareelu xeetu xam-xam bi mooy xam-xamu waxee ko nii. Cheikh Moussa nee na mooy alif nga ni alif, baa nga ni baa, siin nga ni siin. Bu yàggee rek nga ni ko ustaas bi ni ma ko xamee xamee, ni ko ustaas bi xamee nga xamee ko. Téere bi noonu la ñu ko jàngale, waxee ko nii, nga di ko waxee noonu, di ko waxee noonu ba xëy mën ko. Loolu xam-xamu waxee ko nii la, nit a koy toppee nit. Xam-xam boobu mu ngi dox. Ñay jàng daara, ustaas baa ngi leen di jàngal, ñu ngi mokkal. Ñay jàng ci l'école tubaab yi, ñu ngi leen di jàngal, ñu ngi mokkal, ñu ngi ber seen daara ñoom it. Waaye Cheikh Moussa nee na xam-xamu xamee ko nii, Cheikh Moussa nee na xam-xam boobu doxul, te mooy xam Yàlla. Xam-xam boobu mooy bi doxul, booba doxul, dafa paan. Te mooy topp nit xamal ma Yàlla te mun laa xamal Yàlla. Loolu tey mooy bi paan. Su ko defee nag li gën a gàtt mooy kon nit mënta ñàkk bañ a toppe, waaye koy toppe ñett yi tax. Waaye ñett yi nag muy mën-mën bi, muy am-am bi, xam-xam bi moo ko garanti. Fu mën-mën ne xam-xam nekku fa, garanti amu fa. Fu am-am ne xam-xam nekku fa, garanti nekku fa. Xam-xam rek a wóor. Te xam-xam it xakk saa mooy bii ñu nga xam ne moom lañ wax, te mooy xam Yàlla moo jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Anas moo koy wax. Anas moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj ne ko yaa rasulallah, yow yonentab Yàlla bi, ban ci xam-xam yi, ban jëf moo la gënal ci jëf yi? Ayul a'mal turidu? Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ban jëf moo la gënal? Ban jëf moo la gënal? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tontu ne al ilmu billahi azza wa jalla. Yow yonent bi, ban xam-xam moo la gënal? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ne xam Yàlla moo ma gënal. Loolu yonent bi ko tontu. Ñu delluwaat daal di koy laajaat ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ayul ilmi afdalu? Mais yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ban xam-xam nag, ban xam-xam moo la gënal, moom nga bëgg, turiidu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al ilmu billahi subhanahu, mooy xam Yàlla moo ma gënal. Saxaaba yi daal di koy laaj ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, mais lan moo tax ñu di la laaj ci jëf nga di ñu tontoo xam-xam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ndax jëf ju tuutee tuuti tuuti tuuti, nee na bu àndee xam Yàlla, Yàlla da koy mujj nangu. Waaye jëf ju baree bari bu àndeeg réere Yàlla, Yàlla du ko laal. Dañ ko laaj ban jëf moo la gënal, mu ne xam Yàlla, te jëf lañ ko laaj. Ñu ne ko ban xam-xam moo la gënal, mu ne xam Yàlla. Ñu ne ko yaa rasulallah, lan moo tax ñu di la laaj ci ban jëf moo la gënal nga ñuy tontu ci xam-xam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jëf lu mu bari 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 bu ci xam Yàlla bokkul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf ji Yàlla soxlawu ko. Nee na jëf lu mu tuuti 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 bu àndee xam Yàlla, nee na Yàlla jël na. Kon moo tax mooy fondement. Looloo tax na kon Yàlla bëgg ñu xam ko, Buñ ko xamee door ko jaamu. Te xam ko nag du xam julli, du xam koor, du xam aji màkk. Lii ay santaaneem la. Déet, lii ay santaaneem la. Xam ko moom Yàlla ba noppi daf ne taarifoon yi. Yàlla waxul taarifooni salaat, waxul taarifooni zakat, daf ne taarifooni, xam leen ma man borom julli ak borom koor ak borom alquran. Su ko defee nag ngeen door a dem jaamu ji ma. Boo naree jaamu Yàlla fa nga wuti xam farata xam sunna, mënta ñàkk. Julli boo ko bëggee da nga dem wuti farata ak sunna. Moo tax boo déggee kuy di ngeen xam Yàlla ak di ko weddi rek da ngay jàpp ne daa dof, ndax cosaan yaa ngi noonu. Nga ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa, mu ngi lay jàngal ba mu lay wax ne la al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Xam-xam ca borom xam-xamee ñaari xam-xam la, zahir ak batin. Daal di wax ne la zahiruhu muslihu lil amal wal batinu muslihu lil ahwal. Nee na xam-xam bu njëkk bi day defar jëf, mooy bii defar suñ jëf ba suñ jëf du yàqu. Xam-xam bu ñaareel bi mooy xam-xam bii defar xol, pas-pas. Daal di wax ne fa awalun bi ismi tafawqi duuni wa saani anhum bi tasawufil woo'i. Xam-xam bu njëkk bi moom la ñuy wooyee xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq mooy xam farata, xam sunna. Fiq dafa xaaj ñaari xaaj, dafa am fiqal ibada ak fiqal muamala. Fiqal ibada mooy nooy jullee, nooy wooree, nooy aje Màkka ak yu mel ni ki noonu, ak booy jàng Alxuraan atte yi nga xam ni i'raab ak tajwid ak yu mel noonu. Lii mooy xam-xam muy fiqal ibada. Moom fiqal muamala mooy nooy jëflante ak sa morom, nooy doxalee ci àddina, sa diggante ak sa morom. Ndax ñu bari dañ jàpp jaamu Yàlla daal di koy gàttal ci boo jullee, wooree, jàng Alxuraan, li ci des sa yoon nekkatu ci, xeeb sa mbokki jullit ak yu baree bari sax ñu di ko def. Te loolu ñàkk xam la ak ñàkk dégg Alxuraan. Moo tax fiq mu ngoog moo yor jëf yi, waaye beneen xeetu xam-xam bi mooy defar pas-pas yi. Boobu mooy xam-xamu xol. Buñ jàppee ne Sëñ Tuubaa li mu wax daf koo wax rek mu neex ko de, déedéet, xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci benn xaddis ne al ilmu ilmaan, xam-xam ñaari xam-xam la, xam-xam ñaari xam-xam la. Ilmun ala lisaan, xam-xam bi ñuy wax ci làmmiñ di ko wax, te mooy xam-xam yi ñuy jàng ci téere yi. Mu ne fa zalika xujjatullahi ala xalqihi, xam-xam boobu mooy layu Yàlla ci ay jaamam. Ndax Yàlla du dugal kenn sawara, Yàlla du dugal kenn safara te waxu la ne la xanaa yónniwu ma la woon ab yonent. Ndax koo yónniwul yonent ba mu xam farata xamul sunna mënta jaamu Yàlla, boo ko lakkee tooñ ko, te Yàlla du tooñ jaam. Moo tax bokk na ci ñi nga xam ne duñ dugg sawara, bokk sax ci wàllu arab, waaye seen mujjantal mooy waa àjjana, mooy koo xam ne amul ku ko waar ci diine, mosu koo dégg, mosul dégg ku ne ko Yàlla nee na, mosu koo dégg. Yonent bi saa saam kon wax ne xam-xam ñaar la, xam-xam bi ñuy wax ci làmmiñ mooy xam-xamu téere yi. Nee na booba mooy lay Yàlla ci ay jaamam, mooy Yàlla am na, Yàlla mooy borom yërmande, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy dekkal, yu mel noonu. Waaye nee na wasaani ilmun fil qalbi, ñaareelu xam-xam bi mooy xam-xamu xol. Fa zalika ilmun naafi, nee na xam-xamu xol boobu nag mooy xam-xam bi am njëriñ. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam-xam bi nga xam ne mooy tàbbi ci biir xol, xam-xam boobu mooy xam-xam bi am njëriñ. Lu am solo ngo. Bu njëkk bi mooy xam-xamu wax, mooy jàng téere yi, mooy yi ñuy wax farataak sunna ak yooyu yëpp. Mais xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi nekk ci biir xol. Loolu mooy xol bu laab, loolu mooy xol bu set, loolu mooy xam Yàlla. Xam Yàlla ci xol la jëm, mooy laabal xol, mooy setal xol. Nit nag bu setee nag lu mu defati Yàlla gërëm. Loolu mooy waral nit di nelaw, nelawam nekk jaamu Yàlla. Loolu koy waral. Nawmul aalimi afdalu min ibadati jaahili. Waa ji xam tey nelaw, nelawam yooyu moo gën ki nga xam ni dafa nekk ci biir jàkk ji di julli ak di woor ak di jàng Alxuraan te àndu caa xam-xam. Nelaw waa ji gën. Nelaw bu gënee nag xam-xam baa tax. Loolu nag yëg-yëg la bu nekk ci xol. Moo tax jullit yëg-yëg la. Li ci des nag moo koy firndeel. Moo tax danaay faral di wax ne jullit jullit taxut a doon jullit, jullit taxut a doon jullit, koor taxut a doon jullit, woorkat ak jullit bokkuñ. Waaye woor day tegtali jullit, julli ak jullikat bokkuñ.
Waaye julli day tegtale ak jullit. Xaw ma ndax dégg nañ wax ji. Woorkat ak jullit bokkuñ, waaye woor day tegtale jullit ak jullite. Jullikat ak jullit bokkuñ, waaye julli day tegtal jullite. Misaal bi mooy tey waxtu gee bu jotoon, ab waaye jóge fële fekk ñu ñu taxaw di julli, mu daal di ñëw ànd ak ñun ci julli gi ak jàng Alxuraan bi, te moom du jullit, waaye buñ jullee mu julli. Xam nga julli yomb na, bu ñu nee allahu akbar nga ne allahu akbar, topp ci ginnaaw imam, ñu rukkoo nga rukkoo, ñu sujjoot nga sujjoot. Ah, lu ñuy wax waa ji mu ngi julli. Waaw, waaye ndax julli bi ndax tax na mu doon julli? Taxul mu doon julli. Noonu nga xamee ni julli bi taxul mu doon julli, noonu la nit mën a toogee julliwul te terewu ko doon julli. Moo tax xam-xam dafa am solo lool. Moo tax njulit yëg-yëg la, njulit pas-pas la. Li ci des nag mooy ponk yi. Moo tax nga dégg ñu ne la qawaidul islam. Gis nga dañ ne la qawaidul islam xamsa, ponki l'islam lañ la wax, ponk yi. Mu mel ni boo ko doon seetlu da nga naan l'islam dafa ne dafay benn substance. Bi mu nekkee benn substance nag, substance boobu dafa jar a wane, dañu koy feeñal. Ñu ne la qawaid yi mooy ponk yi nga xam ne ñoo ko téye. Ñu ne la benn ponk bi mooy julli, benn ponk bi mooy koor, benn ponk bi mooy aji Màkka, ponk bi mooy saraxe, ponk bi mooy joxe asaka. Nii lañ ko toppalante. Waaye am njullite moom substance la, mooy pas-pas la, mooy yëg-yëg la, mooy xam-xam la. Li ci des nag loo ci firndeel ci sa kàttan nag ak sa doole nag, su boobaa nag suñ borom mën na ko nangu. Kon nag lii mooy li nga xam ni mënta ñàkk ci nit. Moo tax nga déggoon Sëñ Tuubaa ne la kon xam-xam ñaar la, bii fiq la, bii tasawuf la. Mu daal la cee tegal ne fa man ila ixlaalil awali intama xalaka fi dunya bi xukmi al ulama wa man yakun bi salis al ixlaali halaka xaddan bi xukmi zil jalaali. Mu daal cee teg ne la képp koo xam ne xam-xam bu njëkk bi te mooy fiq, nan la ñuy jaamoo Yàlla, muy farata ak sunna, képp ku ko sàgganee, xamoo ko, defoo ko, li jaadu ci yow mooy borom xam-xam bi buñ la jekkoo li jar rey ñu rey la. Ndax julli moom ku ko bàyyi dañ la war a rey. Wala la téere yi wax, boo ko weddee, ki ko weddee ki ko bañ bokkul. Loolu ñu bari duñ koy faral di xam ne ki weddi julli dañ koy jàppee comme yéefar, mais ki bañ a julli moom julli la moom, waaye daa bañ a julli. Ki weddi julli moom yéefar la, kooku buñ koy rey, rey yéefar lañ koy rey, dañuy caw jaasi ci baat bi mu dagg. Kooku doo ko suul ci biir armeel bi, doo ko jubale penku, doo ko sang, doo ko sang. Loolu la Tazawur Sixaar wax. Waaye am na koo xam ne moom jaasi kee jaasi sharia moo ko rey, kii jaasi lislaam moo ko rey. Moo tax Seex Sma ne dafa am jaasi sharia, am jaasi lislaam. Waaye jullit bi bañ a julli, boo ko doon joxe misaal tey mën nga wax Baay Faal ñi jàpp ne daa bañ a julli. Kooko tey bu fekkoon sharia day dox, ñu ne ko jullit mu bañ a julli, xam nga kële weddi moom dañuy toog 3 fan door koo rey. Waaye kii nga xam ne dañ ko bañ a def, kooku duñ xaar 3 fan, kooku waxtu wi dañuy xaar tàkkusaan jot na, jullit mu bañ a julli, dañuy xaar ba jant bi so, jullit mu bañ a julli, ñuy xaar di xaar ba duruur bi jeex. Bu duruur bi jeexee dafa am moxtaar am duruur. Waxtu wu ne dafa am ñaari xaaj, dafa am moxtaar ak duruur. Duruur bi mooy xaaju waxtu yu mujj. Buñ demee ba muy jeex ba faatiyee sax xacci ba benn rakka xacci, tuubal mu bañ, su boobaa dañuy xàcc jaasi, dagg tànk bi, dagg loxo bi, dagg bakkan bi, dagg nopp ba muy dee. Kii niñ ko reyee ak kii nañ ko reyee bokkul. Kii reyu jullit lañ ko rey. Jullit buñ koy rey dañ koy daggate, waaye yéefar buñ koy rey da ngay caw jaasi mu dagg ci bopp bi. Su ko defee nag mu ne la farata ak sunna ku ko bàyyi dañ la war a rey. Borom xam-xam yi li ñu àtt ci ku julliwul ñu ne yéefar la, ku woor ñu ne yéefar la, ku jàng Alxuraan ñu ne yéefar, ñoom loolu lañ xam. Waaye waman yakun bi saalisal ixlaali halaka haddan bi hukmi zil jalaali. Bu ñaareel bi nag te mooy tasawuf, te mooy xol bu defaru, loolu nag ku ko ñàkk alaku nga ci kanamu Yàlla. Lu mat di tàqale, lu mat di leeral, lu mat di seetlu. Fiq li ci biti ku ko sàggane dañ ñu ne lañ la rey, waaye borom xam-xam yi ñooy daje ne kii du jullit ñu rey la. Waaye nag bu ñaareel bi mooy xol bu defaru. Sa xol bu defaruwul, sa xol bu lëndëmee, moom boo ñëwee ci kanamu Yàlla, Yàlla mu ci soxla. Li nga julli yëpp Yàlla xoolu ko, Li nga woor yëpp Yàlla xoolu ko, li nga aji màkk yëpp Yàlla xoolu ko, parce que li tax mooy sa xol moo defaruwul. Li nga def baaxut parce que sa xol moo baaxut. Loolu moo tax nag mën nga doon yéefar ci kanamu nit ñi, doon jullit ci kanamu nit ñi, waaye doon yéefar ci kanamu Yàlla. Am na nit koo xam ne jullit la ci kanamu nit ñi, waaye yéefar la ci kanamu Yàlla. Noonu la amee nit koo xam ne yéefar la ci kanamu nit ñi, waaye jullit la ci kanamu Yàlla. Ki nga xam ne jullit la ci kanamu nit ñi texe na ci kanamu nit ñi, waaye bu dee yéefar ci kanamu Yàlla alaku na. Ki nga xam ne yéefar la ci kanamu nit ñi, nit ñi danañ ko alak, waaye bu demee ci kanamu Yàlla texe. Ndax li Yàlla soxla kat mooy xol bu defar. La la koy xamal mooy mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñu la sant. Ni ma ko waxee sànq, julli day fekk lu ñaaw ak lu ñu sib. Wooral, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaqun. Wooral, woor leen, dañ bëgg ngeen mën caa ragalee Yàlla. Kon ragal Yàlla gee tax. Demal xaji, fa tazawwadu fa inna xayri zaadi taqwa. Demal aji, wutal yóbbal, waaye xamal ni ngeen ji yóbbal mooy ragal Yàlla. Kon aj ragal Yàlla lañ ci soxla. Nga gis ne kon liñ la sant ci jaamu Yàlla yépp ragal Yàlla rek lañ ci soxla, xol bu defar rek lañ ci soxla. Moo tax nga déggaat ci beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ne la innal mu'min la yudrik bi xusni xuluqihi darajatal qaa'imi saa'im. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci benn xadis ne aji gëm ji, aji gëm nee na ci jikkoom ji rafet dana ca jotee daraja mbaa mu rombee ca daraja ki nga xam ni day bëccëg yi daf koy woor, guddi yi mu di ko fanaanee jaamu Yàlla. Ki nga xam ne guddi yi daf koy fanaanee jaamu Yàlla, bëccëg yi mu di ko woor, te pas-pasam rafetul, sellul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ni pas-pasam dafa sell, ci pas-pasam bu sell ak jikkoom yu rafet dana jotee daraja ki nga xam ni daa dëkkee julli te dëkkee koor. Moo tax ñu mën caa déggee ne kon léeg-léeg fi ñuy nattee lislaam ndekete lislaam nekku fa. Kon lislaam mu ngi ci xol bu jag. Loolu nag xam Yàlla rek a koy def. Bu xam Yàlla amee, wéetal Yàlla am. Bu wéetal Yàlla amee, jaamu Yàlla nga foog, ngërëmal Yàlla nga. Waaye bu amul nag, la ñu séntu ci lislaam yi amu fa. Li ci des nag làmbaatu ak tollal rek la. Dama fekk ñu doon jullit, ma doon jullit, ñuy jaamu Yàlla may jaamu Yàlla, ñuy woor may woor. Waaye farata xamoo ko, sunna xamoo ko, Yàlla xamoo ko. Moo tax loola roy la ak làmbaatu rek. Roy nag ak làmbaatu na xam-xam ko gën a wóor. Lislaam nag ci xam-xam la woote, wootewul ci làmbaatu. Te nit ñi bëgg lu yomb rek leen jàpp. Sëriñ bi jaamu nañu Yàlla, sëriñ bi def na lii yëpp, loolu yëpp waxu kese la, gëmuñu ko. Déedéet, da nga war a wuti xam-xam dem jaamu ji Yàlla, ndax sa soxla àddina yëpp leer na, xam-xam bu wóor nga ci àndal. Waaye bu ñu yegsee ci farata ak sunna rek nga ni sëñ bi jaamu nañu, matal nañu, loolu du dëgg, ay kàcc rek la. Kon nag nañ góorgóorlu baax, ñu ñaan Yàlla mu doon ñu tawféex ak taysiir. Ñu gàttal kàddu yi foofu, ñu ngi jéggalu ñëpp tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu.